Yeah, nigga. Yeah,
Prince the producer.
Mag dàkk nday rap. Benzo is the grand. Gis ma ku ko dàkk nday rap. Kon ba léegi man lu may teg, man damay rap di xoosu, parce que man ba may tàmbalee rap depuis 2016 la. Rap bi sax léegi dafa nekk ci man don. Man léegi dama tina ba léegi dootuma dem studio, damay toog sama biir gàlle, yor sama ndey kool di door lu ma neex ci quelques vidéos wala quelques rap. Man maa ngi nii booy, life esprit laay dund, parce que damay dund si maayam. Man taluma kenn booy, du ma jéem a ñay benn day góor Yàlla, parce que damay dóor moom muy day dóor di dóor waar di dóor waar. Xanaa xam nga boo yi fi nekk si bopp koñ dañoo ndey salde di tux ay buuka di naan suba ngoon gu dëkk bëccëg, ba pare di wër si grand place di toog suba ngoon gu dëkk bëccëg, tëj jël di rey temps. Léegi jeex na, amatul booy, da nga war a doon góor Yàlla. Sa papa dafa décédé depuis kañ? Nga war a doon góor Yàlla, góorgóorlu booy, nga sigil sa askan, nga war a ñafe booy, dem indil waajur bi, waajur bi coob mu ñaanal la. Booy, da nga war a gëm sa bopp booy. Yee li nga yaa ngi gis kim fi nekkaloon anamu ko am na nationalité, dem na, bàyyi na la fi, nga nekk fii di souffrir, di torox, di def lu la neex. Man moom boo ñëwee si man dama lay wax lu leer, nga delluwaat fi nga jóge. Booy, gëmal sa ndey bopp nigga. Yeah, gëmal sa bopp nigga. Gëmal sa bopp nigga. Gëmal sa bopp nigga.